Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njago Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.
Sa bopp bi waaye ah.
Gaawal Aziz wala nga génn may. Beneen ay yem moom sooy yem ba taxaw dem eh fekk si. Baax na, toog ñëw leen, ñëw leen.
Dañuy liggéey. Ne ko da ngay liggéey.
Yéen ñu gàtt ñi te am assise na ñëw na dem deuxième série fii da koy tëb. Quatre personnes, quatre ñu gaaw ba cinq ñu am assise soo su la leen bu gàttu gaay. Avancé télé baax. La Joor yaag Samba la jege jegente. Non, na jóg, na jóg nga ni ma ci gàtt.
Waxuñu dara, man gis naa la. Mais doo liggéey, doo liggéey yow. Mouhamed yaa ngi ñuy.
Kii pour wan la da ngaa gaaw yi da ngaa war a demal sa bopp, waroo jël élan sax, waroo dem sax jël élan dem lii doo jël élan si ngay xam sa réflexe ba xam baax na.
Yow fi nga naan jëlee.
Eh, deuxième série cinq comme cinq rek mu jeex.
Bay xoolal jox affaire yi. Waaye sama doom ji ñëw na waaye ay waaye sama doom ji ñëw na waaye.
Kan moo ne moytu maa jël.
Yow dina rey doomu jàmbur yi waaye Omar mii.
Damar rek. Attention.
Omar yi xoolal baal tooñ nag.
Ah, luy loolu.
Non, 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 baal tooñ.
Lu wadd ba.
Non, micro bi.
Kii daa see.
Kii daa sëy sëy.
Vidéo yi.
Bul jël affaire yi nekk ci kii de.
Am problème, dañ koy dagg. Pape Ndiaye, li nga jël doyul. Mohamed, li Pape jël doyul.
Mbokki Sénégal, le 27 août ci arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior, jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay, jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.